Kii ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. ANACIM moo leen indi seen xibaaru météo. Jot nañoo nemmeeku taw ci réew mi yëpp bisub altine ji, daanaka ci réew mi yëpp sax nag la ñuy wax. Taw yoo xam ne jot nañoo ëpp doole ci gox yi féetee ci digg réew mi, waaye tamit ca sow gox yu ci mel ni Ndakaaru jot nañ faa nemmeeku ci yenn gox yi ay ndox yoo xam ne ndoxu taw boo xam ne xaw naa bëri. Jàppale nag incha Allah looloo fi nar a desandi ci guddi tey ji jàpp ëllëg, ay taw yoo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci gox yi féetee ca boori géej, waaye tamit ca boori bët saalum, digg réew mi ba sax boori penk incha Allah. Dañuy desandi fii rek incha Allah wéyax animation satellite bi. Mbokk yi, gis ni dinañu nemmeeku ay niir yoo xam ne dinañu takku lool ci guddi tey ji, niir yoo xam ne dinañu muur asamaan si ci réew mi yëpp, te ca noonee taw yi dinañu wéy di ko nemmeeku ci yenn goxu réew mi, te looloo nar a desandi fii incha Allah ba ëllëg ci digg bëccëg jàpp ngoon. Prévision guddi tey ji buñ koy xool, dinañu gis ni niir yoo xam ni dinañu takku dinañu ko nemmeeku ci réew mi yëpp comme ni ngeen koy gisee ci naataal gi. Waaye tamit am nañu yaakaar ni niir yooyee mën nañu joxe taw ci réew mi yëpp, waaye nag ci ay gox-goxaan lay doon. Ca noonu dinañu gis ni tàngooru guddi gi dina wàññeeku bu baax, rawatina nag ca boori bët saalumu réew mi, waaye mën nañu wax sax ba daanaka goxu Kaffrine jàpp Tambacounda, foofee température yi dinañu wàcc ba toll ci 40 degré, 24 degré jàpp 23 degré. Bu ñu xoolee nag ci digg réew mi jàpp bët gànnaar, ay température 25 degré jàpp 27 degré lañ fa nar a am comme température minimale. Ca Ndakaaru nag moom 25 degré lañ fay xaarandi comme température minimale. Bu ñu demee ba ëllëg incha Allah ci digg bëccëg, mbokk yi, dinañu wéy di nemmeeku ay taw. Mën nañu wax sax nag taw yooyu noonu ci suba si jàpp midi lañ ko nar a gën a nemmeeku ci gox yi féetee ca sow réew mi, waaye tamit bët gànnaar ak benn pàcc digg réew mi. Ca noonu nag taw yooyu dinañ ko xaw a nemmeeku sax ba boori Fatick ak Kaolack. Jàppale ni donc ay niir yu takku lay doon, niir yoo xam ne dinañu mën a joxe ay taw ëllëg. Waaye bu ñu demee ba ngoon jàpp guddi, dinañu nemmeeku ay taw yu ànd ak dënu ca bët saalumu réew mi, yéegaale sax ba boori penk. Te ca noonu nag dinañu gis ni taw yooyu dinañu mën a waliyaan ba laal Linguère ak i Kaffrine. Ca noonu tàngooru ëllëg dina xaw a wàññeeku bu baax, ndax taw yooyu noonu ñoo xam ne ñi ngi koy xaarandi. Ca noonu dinañu gis ni duñu weesu température yi 33 degré ci lii ëpp. 33 degré yooyu doon dinañ ko nemmeeku ci digg réew mi, waaye ca boori Podor, Matam jàpp Bakel dinañu gis ni température yi dinañu kawe ba nar a weesu 35 degré. Donc mbokk yi, bu may fàttali rek jàppale ni incha Allah dinañu nemmeeku taw ci guddi tey ji jàpp ëllëg ba daanaka xaaj bi njëkk ci bis bi. Ca noonu taw yooyu dinañ ko nemmeeku bu baax ca boori sow réew mi, waaye tamit ca digg réew mi ak bët gànnaar ak benn pàccu bët saalumu réew mi. Ca penk tamit dinañ fa nemmeeku taw ci guddi gi, waaye buñ demee ba ëllëg ci ngoon jàpp guddi la taw yooyee nar a gën a am doole incha Allah ca boori penk réew mi, waaye tamit ca bët saalum xaw a laalaale incha Allah boori Linguère ak Kaffrine ca guddi gi. Lii nag moo newoon seen xibaaru météo mbokk yi. Ñu leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xalal yi. Di leen dig daje ëllëg incha Allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.